Nettalib 308. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa dajale ay kilifa ne leen: dama bëgg a wax ak yéen te bëgg ngeen dégg ko te jàpp ko te jëfe ko. Dama bëgg ngeen xam ne imaan, islaam, ixsaan, ñetti fas yooyi ñooy ñetti sàll yi nga xam ne ku leen jàpp te sellal leen te sàll leen, bu ëllëgee boo leen waree fa yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nekk, danga ko fa fekk. Fu ma nekkit danga ma fa fekk. Ñetti fas yooyi na ngeen leen toppatoo, bu dara xayibu ci seen mbir, bu ci dara laatu. Te ñetti fas yooyu am na yu taxaw temm ci jële leen fi. Imaan moo mii li ñuy wax xaalis taxaw na temm ci jële ko fi. Da ngeen dem ba ku amul xaalis deesu la tudd, deesu la limaale ci dara. Waaye bu boobaa yéen bu ca seen yoon nekk, ndax yéen baax ngeen ba xaalis amagul. Te maa ngi leen di yëgal ne lépp lu ngeen góor-góorlu ba saytu ko ba am ko, lu dul ak baax, lu mu bari bari, ab kàccoor a ngi ci seen wet ëpple leen ko fuuf. Te ab kàccoor lu mu barile barile du am lu baax. Kon na ngeen fexee am lu baax. Islaam mii tubaab bi taxaw na temm ci jële ko fi. Ixsaan mii jigéen taxaw na temm ci jële ko fi. Bis bu fi imaan ak islaam ak ixsaan jógee, dootu leen gis ñett. Te lii ma leen di bëgg a wax 50 at dongatee mu yegsi. Bu boobaa lu ngeen mën a wax du ngeen gis doom juddu gën baayam. Jeex na tàkk, dootu am. Dootu leen dégg rakk ju gën magam. Dootu leen déggati rena tane daaw, te muy dëgg. Bu boobaa alal ya ngeen di sàkku am na fooy teef ya mën naa bari lool, waaye bu boobaa jàmm dootu am, bëggante dootu am, noonoonte rekk a fay am, ak xeebante, ak bañante, ak bañ a dimbulante, ak ñàkkuk mujj, ak tooñ gu bari, ak fayantoo. Te yooyu ma leen di wax dara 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 du ci des, léppay ñëw. Te yooyi dara du ci ànd ak jàmm. Te nit balaa mën a jaamu Yàlla day am jàmm. Dootu leen noppalu mukk ci ab liggéey, dootu leen juboo mukk ci seeni xol, dootu leen ànd, dootu leen waxante lu rafet mukk. Wa quulu linnaasi xusnan jooju muy wax, bu boobaa kenn dootu wax ci mbokkam lu rafet. Te lu nit wax ci sa mbokk lu mu juunu juunu nga gëm ko. Alal ju boroom am te man caa def ci Yàlla dara dana jafe lool, siiw na. Sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana wax lu bari ci mbir yu yegsiwul. Ñamuy waxal itam ku ci ne la mu mën a takk la cay takk. Bu ñuy nettali itam ku ci ne na nga mën a waxe noonu yi ngay waxe. Waaye lii bu nu xoolee gis ko ci xadiis yi ak aaya yi, gis ko itam ci sunuy bët. Yaa ayuha alladina amanu in tutiicu fariqan min alladina utul kitaaba yarudduukum baada imaanikum kaafiriin. Nanuy farlu ci jàng alquran ak ay xasidaam. Bu nu ko defee dananu am ngëm gu mat bay mën a topp ndigal yi bu wér. Wallahu aalam. Nettalib 209. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: ñooñu ngeen may tudde, yaral ma leen moo ma ko gënal. Siiw na. Kon tudde ko doom baax na lool, waaye yar moo ko gën. Ndax teggiin nee na mooy ngën gi am koom ci tey ak ëllëg, moo gën lépp lu boroom tedd nga di tedde. Wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru matadda bihi su izzi. Wallahu aalam. Nettalib 210. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa laaj Sëriñ Babacar Sarr radiyallahu taala anhu noo tudd ñetti yoon. Mu ne ko Gaali Saar. Sëriñ bi ne ko Ababakar xayrum min gaali. Siiw na. Nettalib 211. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Babacar Sarr taxanal ma yaag sa ñoñ, bu ëllëgee ma texel leen. Siiw na. Nettalib 312. Am na itam doomam joo xam ne bi mu ganee àdduna da koo indi ba ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu.
Mu tudde ko Abdullahi. Siiw na. Loolu moo di gàttal gi. Nettalib 313. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: ku jub mucc na, ku jubul muccagul, ku dul jub mukk du mucc mukk. Siiw na. Nettalib 314. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: dangeen dem ba nga xam ne murit dëgg du dégg wolof. Wér na. Loolu moo di ci weneen xeet wudul wolof lay bokk. Falillaahi alhamdu, man mii di bind gis naa loolu, wallaahu alam. Nettalib 315. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na mbind mu mu doon bindloo Sëriñ Muusa Xalima radiyallahu taala anhu. Ay fel bari lool ci dëkk bi ba xaw a yeexal mbind ma. Sëriñ bi jóge këram ñëw toog ca lal gamu fa fekk, jël mbind ma di xool, xawu koo mën a gis ngir fel yi. Mu ne fel yi kat dañoo war a dem, fel yépp dem fa saasa. Wér na. Nettalib 316. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: képp ku ngeen bëgg ci seenu njaboot dee leen ko yar, ku ngeen mënuta tàggool dee leen ko wax dëgg, ku ngeen yéene sutura dee leen ko liggéeyloo, ku ngeen yéene teraanga dee leen ko jaamuloo Yàlla tabaaraka wa taala. Siiw na. Mel na ne mbir lu mu la jege-jege boo ko jaarul ci buntam sunu boroom néew na lu mu la koy jox. Waatul buyuuta min abwaabiha, wallaahu a'lam. Nettalib 217. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: boo bëggee mucc ci saytaane dangay def lu nekk nga jiiñ ko ko, bu ko defee bu dul moom it yow nga mucc ci moom. Siiw na. Mel na ni moom noonu yi lay def. Xoolal xaruurul wara xarra nasaara bi kaydihi wa zannu zunuuna wa zunuuna xuruur. Nettalib 218. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na ñu mu doon dalal alquraan, mat nañu juróom-ñaar. Ba mu leen bindalee ba noppi, Sëriñ Xabiibu moom daa jàpp ci loxoom, xalima ga nekk ci gémmiñam, mu ànd ak moom bokk àlliwa ja di ubbi di tëj ba yegg fa ko soob, mu bind àlliwa ja ba mu fees, ne ko: Moor Xabiibu, mokkal nga faatixa? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko taril, mu tari, mu door koo sax, ne ko neel baa, neel siin, neel miim ba mu mat. Siiw na. Nettalib 317. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: lu mat a sonne sonne naa ko, li des moo di toog xaar xéewal gi mu yegsi, waaye xaar gi am na lu mu laaj, te moo di tegu ci siraatul mustaqim. Képp ku ci tegu ci siraatul mustaqim, loo bëgg waroon koo wuti, loolaay jug wutsi la. Ku ci teguwul ci siraatul mustaqim, ci dëng ci dang-dang ngay dëkk. Soxla dara mu jug wutsi la ak soxla dara jug ju ko wuti, lu ci ëpp ab nooflaay. Ñu ne ko xanaa soxla mu jug wutsi la. Sëriñ bi ne kon tegaleen ca yoon wi te bañ koo wàcc. Dee leen jàng tey jàngale, di liggéey tey jaamu Yàlla tabaaraka wa taala. Bu ngeen jàngee da ngeen soreek bàyyi may lool ab taxawaay. Bu ngeen jàngalee da ngeen am tuyaaba ju rëy. Bu ngeen dee liggéey dana tax ngeen mënal seen bopp, te ku mënal boppam kenn du ko sañal. Jaamu Yàlla gi li tax ma di leen ci soññ day tax a rafet njortu ci sa kërug ëllëg muy àjjana. Siiw na. Nettalib 320. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax soxna Faat Ñang radiyallahu taala anha: sama néeg bii ku ci bokk ndox sax boo ko doon naan bu ñu la mënoon a bañ a gis moo gën, waxuma ak leneen. Na ngeen moytu, ndax néeg bi lu leen sonal cat a ko waral. Lool yi ñuy wax cat bu fi doon bàyyi kenn bàyyi ma fi te bàyyiwu ma fi. Xanaa xamoo ne fu ma masa yendu ci àdduna wala ma fanaan fa, yendu Tuubaa wala ma fanaan Tuubaa moo ma ko gënal, te mësuma koo am, te dara waralu ko lu dul lii. Teg baaraamam ca làmmiñam ne ko lii rekk ko waral.
Lool yi ñuy wax cat laa leen di leeral tey jii. Dana fekk mbir mu waroon a toll ne gëléem, mu jàpp ko ba mu toll ne aw sànqaleñ. Siiw na. Nettalib 321. Am na naar bu mas a wax Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu: taalube yi ñi ngi lay wax Yàlla. Sëriñ bi ne ko nit ku nekk la muy tegtale sañees na ko koo woowe. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baaraka, Yàlla da ko ne wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim, te ista siraatul mustaqim ci turam la bokk. Siiw na. Am na naar bu sëriñ bi tudde woon Xattaab, da ko daan bindal téere yu Xattaab def, wallahu alam. Nettalib 222. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa bind ak xasida jox ko Ibra Buuba Faal radiyallahu taala anhu, ne ko yëkkati ko. Mu yëkkati ko, sëriñ bi ne ko du noonu. Mu yëkkatiwaat beneen daaj, mu ne ko du noonu. Mu yëkkatiwaat, sëriñ bi ne ko du noonu. Mu yegg suuf mel na kuy jooy, ay nelaw jàpp ko, mu dégg ab daaj, jug yëkkati ko. Sëriñ bi ne ko hakaza, noonu la de. Ba mu ko jàngee ba mu yegg, sëriñ bi ne ko ana lu la gàgganti? Mu ne ko bi ma yeggee suuf laa dégg ab daaj ci nelaw, ma jóg yëkkati ko. Sëriñ bi ne ko ahlu badrin ñoo la gàgganti. Siiw na. Lii lépp li muy xamle moo di xasida yi ñor nañu malaaka yi lool alayhimu salaam ak sëriñ bi, wallahu alam. Nettalib 323. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas naa toog ay fan gisul Ibra Faal Buuba radiyallahu taala anhu. Mu laaj ko, ñu ne ko ma nga këram. Sëriñ bi yónnee wax ne nañu ko laaj lu xew. Ba ñu ñëwee wax ko ko, mu ne leen da doon dàq ab sàcc, joggi ab bant ba mënuta dox, day raam. Ba ñu ko waxee sëriñ bi, mu ne leen dem leen wool ma ko. Ñu ñëwaat ne ko ñëwal wuyu sëriñ bi. Mu ne bëreet topp ca ndaw la ba yegsi. Sëriñ bi ne ko lu xew? Mu ne ko dama demoon ca kër ga, ab jaa Yàlla ñëw fa, ma doon ko dàq, joggi ci ab bant ba mënuma dox. Bi nga ma woowee laa jóg. Sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko moos dub jaa Yàlla, góor mag la, Iblis wala saytaane daa ñëwoon ci yow bëgg a yàq sab liggéey, waaye dox naa sa digganteeg moom. Siiw na. Nettalib 324. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa woo Sëriñ Saalihu Loo radiyallahu taala anhu ci ab néeg, di ko xambuloo ab taal muy xambu. Sëriñ bi toog nee di bind, naa ko xambal ba mujj mu tooy xipp ci aw ñaqam. Nis tuut mu dégg kuy jàng aw bayit ci Jësbul Xuluub. Sëriñ bi ne ko Saalihu, loolu defe nga ne moos ku nekk ci kaw suuf war na koo mën a wax. Mu ne tekk, waxul dara. Sëriñ bi ne ko fayal taal bi te génn ko ca biti. Mu dem dikk, sëriñ bi ne ko demal wool ma Muslixul Kitaabi. Xamu ko. Sëriñ bi ne ko dangaa xamul Muslixul Kitaabi? Wool ma Mat Jóob Masàmba radiyallahu taala anhu. Siiw na. Nettalim 325. Sëriñ Muusa Xalimatu Géy radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu, boo dee wax ak moom ba ne ko defe naa, bu la wanoon kanam day wëlbatiku. Siiw na. Loolu li muy xamle moo di daa bëgg lépp lu nuy wax mu leer nu nàññi, nu koy door a wax. Wallahu alam. Nettalib 326. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa woolu Sëriñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu ba mu dikk. Mu ne ko li ma lay wooye xamuma nan laa la koy waxe. Mu ne ko loo mënuta wax xamuma nan laa koy dégge. Sëriñ bi ne ko bu fi junni nekkoon nit yaay sama wéttal. Siiw na. Nettalib 327. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa soxla Sëriñ Moodu Masàmba Jóob radiyallahu taala anhu. Ñu ne ko ñaari fan yii dikkul. Sëriñ bi ne nañu ko jëli. Booba daa wéradi ba mënuta dox. Ba muy ñëw dañu koo jàpp. Bi mu yegsee sëriñ bi ne ko loolu lumu? Mu ne ko tànk yi mooy metti. Sëriñ bi ne ko lu mu doon? Mu ne ko jàngoroy Kajoor lañu wax. Sëriñ bi ne ko waaw kay, toogal noonu. Daa di indi ab këllam, def ca ndox, def ca daggitu peñ, Suukar ko ba muy liddi ko, mu jox ko ne ko naanal, mu naan. Boobee la set wecc ci moom. Siiw na. Nettalib 328. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Fàllilu radiyallahu taala anhu ci jumaa ji: ku ñëw na la ca fekk, ku dem na la ca bàyyi. Liggéey la bu kenn mënuta tee mu am. Saa borom may na ma ko. Bu ngeen ko defee ma am ko, bu ngeen ko deful mu yabal ñu ko def. War ngeen a sant ba ngeen ko nangoo def. Liggéey la boo xam ne bu ñëwee yéen ñii ñuy tudd di ma tudd, di leen tudde doomi soxna, bu leen ca kenn man, ndax ku ca jiitu jiitu ca, ku ca des gannaaw des ca gannaaw. Dara mënu koo teree am. Lu koy teree mën a am ñu téye ko ba mu sotti. Kon xàll waa ngi noonu yi, amuli dëkk, amuli pakk, amuli pax, dox rekk. Ku ñëw na la ca fekk, ku dem na la ca bàyyi. Siiw na. Nettalib 329. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa fekk mbooloo mi bari lool fi ak kees, mu ne ki tax ngeen def ma nii duma ko booleeg yéen, daal di tëjuwaat. Siiw na. Nettalib 330. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba mu tuddee Mbaaxaan Abdul Gafuur, am na ñu mu jaaxal. Sëriñ bi ne leen ba muy def la mu doon def loolee la am, man bi mu ñëwee fi man li ma am laa ko jox. Siiw na. Nettalib 331. Soxna Anta Njaay Mbàkke radiyallahu taala anha mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu, Cheikh te mooy maam Cheikh Anta radiyallahu taala anhu, li nga ko defal bu fekkee daa nar a nekk cëram àdduna ak alaaxira nga wàññi ko, ndax alaaxira mu man faa am dara. Sëriñ bi ne ko Cheikh, li ma ko defal luy rembat di tuuru rekk la, waaye ndabam laalagu ko, ndax danga teel a xam soxna Jaara radiyallahu taala anha, teel koo joxoñ ba ñépp xam ko, teel maa joxoñ Cheikh ba ñépp xam ma. Siiw na. Nettalib 332. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax soxna Anta Njaay Mbàkke radiyallahu taala anha, demagoo booba faatu lay wax, bala nga fee jóge da nga dem ba gis liggéey bi, fay gi ma ci Yàlla tabaaraka wa taala fay, da nga ci teg sa bët àdduna door a dem alaaxira. Siiw na. Nettalib 333. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax maam Cheikh Anta radiyallahu taala anhu, dama bëgg nga sañciwaat Daaru Salaam, def naa ko muy sa muntaha ajalin, boo ko defee ma yokkal la sa daraja. Mu ne ko sama daraja moom dañ koy yokk, li nga ma defal ni mu mate. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko mën naa ko ndax bokkoon naa ca ña teewe Badar, te loolu moo gën a nekk kiimaan. Siiw na. Allamani maa kaana qabla al xalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi. Nettalib 334. Maam Cheikh Anta radiyallahu taala anhu mas naa indi doomam Sëriñ Saam ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu, ne ko dama bëggoon mu dal ma indi ko, bëggoon nga ñaanal ko. Sëriñ bi jox ko këllub cere, mu tibb buusu ko ne cere ju ënn ji. Sëriñ bi ne ko fexeel ba dara jàll ci biir bi, mu jatt ko di ko rokkas ci gémmiñ gi. Siiw na. Mel na ne ku xamul dañu ko war di dimbali ba keroog muy xam, wallahu aalam. Nettalib 335. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na yow mi bind lépp lu mu mën a doon, maa ngi muslu ci yow ci gis ku dul yow ci lu mu mën a doon. Wér na lool. Nettalib 336. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na saxaaba ya radiyallahu taala anhum seeni pas-pas ak seeni jëf ak seeni wax ak seeni jikko lépp ci Yàlla la jëm di ci jëmale. Ci ñoom laa waxoon bu njëkk, ulaa'ika al qawmu laa yasqa jalisuhumu Id yaksibuuna al muridiina sahaadaati. Nettalib 337. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na kuy jaamu kudul Yàlla tabaaraka wa taala dana masa xam ne amul benn buur budul Yàlla tabaaraka wa taala. Kuy jaamu Yàlla tabaaraka wa taala ci lu dul sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama dana masa xam ne yonente bi sunu boroom moo ko yónni. Sunu boroom, Yàlla na nga def sama baat bu mujj muy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wér na lool. Nettalib 338. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bisub 18 ci weeru safar, sunu boroom da ko ci daan teg ay nattu diirub li mu nekk ci géej gi ak bi mu ñëwee ba nekk njaareem, te at mu nekk da daan dolliku lool ba ëpp doole la wey. Ci ak mujjam ci saahir muy xaar nattu yooyee na mu ko daa xaare ci bis boobu. Sunu boroom xamal ko ne lépp mat na, te mbooleem li ma lay jox ci ay may saa su bis bii dellusee dama koy ful faww. Loolu moo waral mu sàkku ku ko ciy sant la Yàlla tabaaraka wa taala. Wér na. Dama indi waxiin wi gën a yomba dégg, doonte dana ami wuute, wallahu aalam. Nettalib 339. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sàcc bu fekkoon dagan na, yaar rekk a ko jara def, xaal ak basaab. Siiw na. Xëy na seeni njariñ yu bari moo ko waral. Gàncax yi nag yépp dañuy bari njariñ lool. Xëy na ki Yàlla ubbi day gis loolu ci bëti xolam nu raw ni ko ñuy gëstu di gise, wallahu aalam. Nettalib 340. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa woo Sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu ne ko fii laa bëgg nga defal ma fi jàkka ju may jullee. Ba mu waxee loola am ñu defe ne dana am ñu ko ko gën a man. Sëriñ bi ne bàyyi leen ma laaj ko saa boroom, ku ma ko sant ma wax ko ko. Ba bis ba dellusee mu wuute ñépp daje. Sëriñ bi ne lantinoor, te mooy Sëriñ Malick Njaay radiyallahu taala anhu lay wax, ndax ñépp ñëw nañu? Mu ne ko ñi ci ëpp ñëw nañu. Sëriñ bi waxaat ko ko ñetti yoon mu wax loolu. Sëriñ bi ne ko yaa sell noo waxe, man ngaa woo ñépp doo leen fi fekk, man ngaa woo ñépp duñu mën a ñëw. Ndax Isaa ñëw na? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko wool ma ko. Mu ñëw. Sëriñ bi ne ko laa la doon sant day Jibriilu alayhi salaam nee na ma saa boroom nee na man mii nee naa nga defal ma fii jàkka. Mu ne ko Mbàkke, bañ ñu reetaan ma moo tax. Sëriñ bi ne ko bismillaahi, rusuma kudul saa boroom, amuma lenn lu may gam-gam leeg saa boroom. Ba mu tàmbalee nekk ca lu yàgg, Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu woo ko bis ne ko mbaa yaa nga cay dox? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi fob ab dërëm jox ko ne ko defal ma ko ca ma barkeeloo ko. Mu fob dërëm ba denc. Ba mu demee lu yàgg, sëriñ bi woowaat ko wax ak moom ci ay mbir ba laaj ko dërëm ba. Mu ne ko jotuma ko caa def. Sëriñ bi ne ko Iisaa, muus nga lool, dimbali nan la. Soo ko ca defoon saw tur du jib ci jàkka ji, te dërëm ba soxla naa ko, demal yët ma ko. Siiw na. Nettalib 341. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na ku mu wax, ku mu masa wax ci hadiya yi ba ñuy liggéey jumaay Njurbel. Lépp lu ñu fi indi day mel ne gëléem gu takk wayan nga. Sama nopp bii rekk moo koy dégg. Li feek jëluma ko sama loxo bii du selaw. Dana ma fekk ci liggéey bu mag, maay bàyyi sama jaamu jël ko. Siiw na. Nettalib 342. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu Mas nay wax ak ñenn ci waa Tayba Silla ne leen: bu ngeen ma gisatul, da ngeen gis lu nekk, da ngeen dégg lu nekk, da ngeen gis waay joo xam ne bu jiitoo di dox kenn du leen mën a wan ab tànkam ngir mbooloo mu bari mu koy topp, te waxtu wu nekk ci tinul ko saa boroom ci sawara lay dëkk. Saa boroom di ma wax ne xanaa béel nga kay, waaye jaar ga du mën a ñàkk. Bu boobaa ñaar laa leen di dénk: na ngeen def mbooloom jàkka muy seen mbooloo, na ngeen def alquraan muy seen wéttal, na ngeen dellu ci seen xandeeri maam ya tey def lañu daa def, te bañal ma ab tubaab, te bañal ma ab tubaab, te bañal ma ab tubaab. Képp ku dégg ak noddu te demoo julli ji, yaa ngay ñaawal Yàlla. Yàlla nag képp ku koy ñaawal, bu saa taxawee mu sànni la ca sawaraam te kenn du ko mën a faj. Siiw na. Nettalib 343. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa dajale ay mag ne leen: am na ci yéen ñoo xam ne fii la ñuy mujj a gisantee. Loolee la koy waral moo di àdduna misaal la ci alaaxira, waaye dañoo wuute, ndax àdduna ku fi nekk noo mën a toll ak daraja joo mën a am, ku nekk mën na laa gis, mën a jaxasoog yow. Yowmal xiyaamati nag bu nu demee, ña bokkoon lu ñu daa def rekk ñoo gisante. Ndax da ngeen may séentu foo xam ne du ngeen ma fa gis, ndax la leen fa yóbbu man defuma ko, waxuma ko, la ma nekkoon itam nekku leen ca woon, moo tax gisante du mën a am. Siiw na. Wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun inna ibni min ahli laysa min ahlika, wallahu a'lam. Nettali 344. Jàkkay sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu ci njaareem daawuñu fa lal dara te daan bari ay fel lool ba ñu bari daawuñu julli si. Sëriñ bi itam daana fonk lool ñi muy gis ci jàkka ji waxtu julli. Gone yi itam da leen daan beral seen sàppey bopp ca gannaaw mag ña. Képp ku mu gis ci sàppey mag ñi te ngay gone, da lay yëkkati yóbbu la ca sàppey gone ya. Sëriñ Xabiibu radiyallahu taala anhu nee na man mii mas na maa yëkkatee ci sàppey mag ña yóbbu ma ca gone ya. Siiw na. Ñëw na ci xadiis yi luy tegtale ngëneeli sàppe su njëkk, wallahu aalam. Nettalim 345. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na kenn ca mag ña boo soloon dalli weñ di dox ba mu xar doo gis ku mel ne man. Wér na lool, bind na ko lu bari lool, xamle na bu wér ne moom ak kéemaan la ci kéemaan yi, ni ko nit ñi di yéeme ni la ko mbindeef yépp di yéeme. Ala alladi akramani bi kawni ujubatan minhu li kullil kawni, wallahu aalam. Nettalib 346. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ ma Ndumbe Mbàkke radiyallahu taala anhu: defal naa la ci fafana faa gu njëkk gi faatiha, gi ci topp falaxi, nuun gi naasi. Siiw na. Da doon santale boppam noonu yi ngir mën a liggéeyal sëriñ bi ci ay barab. Bi ko sëriñ bi déggee wax ko lool yi, wallahu aalam. Nettalib 347. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sayidatuna Maryama alayha salaamu: lekkal te naan, sa doom ji dara jotu ko. Siiw na. Nee nañu daa ñëwoon ci moom di ko laaj sayiduna Isa doomam fu mu nekk alayhi salaatu wasalaam, wallahu aalam. Nettalib 348. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax ay mag: maa leen moom moomuk aji bind, du moomuk jënd, du moomuk donn. Bu ma neexoon ngeen di jaamu Yàlla ba sonn ma tàbbal leen sawara, bu ma neexoon ngeen mel ne jur gii ba ëllëg ma tàbbal leen àjjana. Wér na lool. Lii day nuroog bayit wii: malakanil baari'u wal waliyu riqaaba man lixtaaraha nabiyu. Ba tey bind na wax ne ñi aju ci moom ñépp bu dul kon ak seenu aju danañu tàbbi sawara, doonte ab diggante lay doon. Ba tey nee na: kullu muridin bi yaluudu yas'adu wa innahu min al ada mubaadu, wallahu aalam.
Nettalib 349. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: jaamu Yàlla gu ma ne cell, sunu boroom du fay boroom. Wér na lool ak ku mu mën a doon nag. Mel na ne bayit wii loolu lay xaw a leeral. Tawaafu kulli man alayya ankara inda ilaahi wa nabi lan yuskara. Tawaaf nag bu ko waxee, julli itam da ciy duggaale ak koor ak azaka, ndax yii yépp sunu boroom may na leen sëriñ bi. Nada alil islaama inda xurbati ladal jazairi muniiru turbati. Wallahu aalam. Nettalib 350. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: lépp lu baax ba ñépp xam ne baax na, bu ma nee baaxul mu bon. Lépp lu bon ba ñépp xam ne bon na, bu ma nee baax na mu baax. Wér na lool. Lii lépp dugg na ci biir bayit wii: akramtani ikraama man ma shaa faal wa kullu ma aradtuhu min kan faal. Al iraadatu moo di bëgg mu am wala mu ñàkk, wala mu toll nii wala mu mel nii wala mu nekk fii wala mu féete fii ci jamono ji. Wallahu aalam. Nettalib 351. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: ñett ñoo ma xam te duñu ma wax: saa boroom bi ma bind, yonente bi tax mu bind ma, ak muriid bu ñu yoor ci bàmmeel. Wér na. Bayit wii mu jëmale ci Ahmadu bnu Buddin radiyallahu taala anhu leeral na lenn ci loolu. Lahu baana fi uxraahu kaw nii xadiima man lahu sabqu wa taqdiimu wa huwa al mutawwiju. Ndegam foofee la koy door a leere bu wér ak nekkam kuy liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, ak ni mu yëkkatikoo daraja fa Yàlla tabaraka wa taala ba sayyiduna Jibril alayhi salaam di wàcc ngir ak làqoom. Kon day xamle ne foofee la ñuy xamee ak yëkkatikoom dëgg-dëgg. Wallahu aalam. Nettalib 352. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: bu ab murit faatoo te fekk ma nekk ci dara lu ma dul dog, suufus Tuubaa ak xasiida yi ñoo may wuutu ci ràmm ko. Siiw na. Lii ak soññee la ci dëkk Tuubaa ak jàng xasiida yi. Wallahu aalam. Nettalib 353. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: tubaab dalay xupp, boo nanguwul mu xëpp la. Siiw na. Xupp moo di tiital, xëpp moo di jox alal. Mel na ne moo di aaya bi: inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah. Kon képp ku du murit war nay moytu alali yéefar yi kem kàttanam. Wallahu aalam. Nettalib 354. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: ñetti géej yii néew na ku ci labul: pexem tubaab bi, jayug Kajoor, diingatug naar bi. Siiw na. Nettalib 355. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam. Wér na lool. Lii moo di aaya bi: man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha, ak aaya bi: wa man yaksib isman fa innama yaksibuhu ala nafsi wa kaana allahu aliman xakima. Bu nu xoolee aaya bii, ñaari tur yi mu ko tëje, dana nu xamaat sunu boroom lool. Sayidatuna Aïcha radiyallahu taala anha mas naa toog ak yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, am ku ko romb mu wax ne li mu sol mbicc yi daa gudd. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ne ko loojul. Mu wàcc dogu ndagal, mu wàcc dogu ndawal, mu ne ko lii bu reesoon kenn mënu laa teree tàbbi sawara, te bokk gi ngay bokk ci man du la jariñ dara fa Yàlla tabaraka wa taala. Fi mu ne dog wii bi muy dugg ci biiram yëgu ko, xamu ko, waaye gis nañu yonente bi Yàlla bii Yàlla xamal moom ni mu gise loolu xam ko. Kon sëriñ bi lii mu wax lu waay def boppam, gis nanu ni mu feeñe ci xadiis bi ak aaya bi. Wallahu alam. Nettalib 356. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax lu yéeme, am ku ne looloo ko sew. Sëriñ bi ne ko deesu ko waxe noonu, nañu woo ma Sàmba Kanni Buso radiyallahu taala anhu. Ba mu ñëwee sëriñ bi waxaat lu yéeme, mu ne looloo ko kawem xel. Sëriñ bi ne hakaza, noo nii lañu koy waxe. Wér na.
Su ko defee lépp lu nu dégg ci ay waxiinam war nanu nu koy waxe noonee, ndax nee na Yàlla moo koy waxloo. Arudin taxaa wa yanxu mantiqi ila ridaa illahi wa huwa muntiqi wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa waxyun yuuxa, wallahu aalam. Nettalim 357. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu, ba muy dem gànnaar am na ku jébbalu ci moom. Ba mu ko defee jur ga mu yoroon tàmbulee dee, mu wopp. Am ñu ko wax ne wérdi wii nga bàyyi la, mu daldi xàcc. Ba bis am ku ñëw ci sëriñ bi jóge foofee, mu laaj ko ana kookee, mu ne ko faatu na waaye xàccoon na. Sëriñ bi ne ko moo xam bu bàyyee itam man duma bàyyi, danaa ko yóbbu ba dugal ko àjjana. Wér na. Wa ma nawfee bi ahdihi min allah, sadaqallahu alazim. Nettalim 353. Am na ci taalibe yi koo xam ne ba mu faatoo dañoo ànd ak ab taawam ñëw ci sëriñ bi xaada lahu llaahu maxtaara lahu. Ba ñu waxee ba noppi, sëriñ bi xool ko lu yàgg ne ko bàyyil sa pom yi te dem jaamu ji Yàlla sunu boroom. Wér na. Fa dhakkiri nafaati dhikra, wallahu aalam. Nettalib 359. Mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu, ku bëgg sag kafe nu muy def? Mu ne boo koy tàngal looy def, dangay wax bismillaahi. Boo dee segg tari faatiha ak tàmbulik suuratul Baqara ba ca wa ulaa'ika humul muflixuun, tifli ko ca sunguf sa door a segg. Wér na. Nafaani naafiu fi aadaati xatta gadat ka amali saadaati. Nettalib 360. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na tubaab yi bu ñu gëmoon Yàlla ma warlul leen ak fay, ndax lu ma am ci Yàlla ñoo ma ko may. Wér na. Xilaau dawil ishraaki lii qaada kullama rajawtu wa inni du shukurin alal farqi, wallahu aalam. Nettalib 361. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa bind Balla Coro Mbàkke ne baa gi moo di mbar béef, laam gi lay duur, jiim gi jar, raa gi rat, baa gi bisaab, kaaf gi karute. Ku leen di jëfandikoo dana la jariñ ci wér gi yaram. Wër na. Xëy na di leen boole, waaye lay dur moom daana ko digle lu bari, bisaab itam ak jar daana ko jëfandikoo. Wallahu aalam. Nettalib 362. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na lay duur boo ko naanee dangay toog 13 fan naanaat ko, toogaat 13 fan naanaat ko. Siiw na. Man nag gis naa ne amul lu ko gën ci garab yi. Képp ku ko mën di taqoo nii mu wax wala weer wu nekk te muy ànd ak daqaar da nga wér lool, wallahu aalam. Nettalib 363. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bàyyi leen ma fasal leen, ndax bu ma fasee bu ma feccee wurus lay doon. Yéen nag bu ngeen fasee bu ngeen feccee xandeer lay doon. Wér na lool. Nettalib 364. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana digle képp kuy attaaya lu muy def boole ca bismillahi rrahmaani rrahim, siraatillahi allazi lahu ma fi samaawaati wa ma fi l ardi, alaa ila llahi tasiiru lumuur. Buy ñulug ndox ma ak buy suukar ak buy xelli. Wér na. Mel na ni noonu yi la daa def, wala bu ko deful itam daana tari ab aaya ci lépp lu muy def, wallahu aalam. Nettali 355. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay attaaya laaj naanaa, ñu indil ko naanaa ju wow, mu ne man duma jëfandikoo naanaa ju màggat ak lu màggat ci diine, jublu ci julli ñaari farata ci menn njàpp. Wér na lool. Lii dañuy soññ nun taalibe yi ci taqoo am njàpp, wallahu aalam. Nettalib 366. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa génn ñu koy waaja lalal fi suuf, mu yegg suuf ne jonjoog suuf daa gën a neex. Wér na lool.
Ba tey naafile guddi yi dégg nanu ñu ne bu taxawaa dara du dox diggam ak suuf. Wallaahu alam. Nettalib 367. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas nay jàpp. Booba daa yor ab loxo, waaye teewul muy bomb muy génne dëtt ak deret, di wax naan yaa xam nooy def, waaye man ab jaam laa bu ñu digal te danaa def lu ñu ma digal. Wér na lool. Képp ci nun war nay fexee jëfe ci kem pas-pasam. Wallaahu alam. Nettalib 368. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na lu dul jàll àdduna jëm alaaxira amuma ca itte. Wér na lool. Jëf yu yiw yi ak wax yu yiw yi ñoom danañu yegg fa Yàlla tabaraka wa taala. Ilayhi yasadul kalimu tayibu wal amalu saalixu yarfauhu. Wallahu alam. Nettalib 369. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa woo jàngikati alquraan yi doon leen bëgg a teral, bàyyiwaat ko, wax ne alquraan moo ne ko tane wooma ci sama ñoñ. Wér na. Lii dañuy xamal ne alquraan jëmm la, kon war na képp ku ko man muy teral boppam, te moo di bañ a def wala muy wax lu muy tere ci biiram. Wa huwa alladi man sabata fiihi wa lam yaltafita daa amalin yakun fata inda shakuuril akrami. Sëriñ bi itam wax na yu bari lool te yéeme lool te jafe lool ne alquran moo tax mu am leen. Bokk na ca almaarifatu ak alwusul ak alyaqin. Dikrul ilaahi jaadali bil maarifa wa bil yaqiini wal wusuli maarifa. Akuk wattu, akuk mucc, ak barke, akuk des. Baaraka lii fi umrillahu alkarim bika wali taquudu ajran laa yarim. Aghnaytani, asamtani, karramtani, xafiztani, mallaktani, bashartani. Kawwana lii munziluka albaqaa bika wa qaada lii bika irtiqaa. Ak dem àjjana. Rafaani ilal jinaani llaahu bika wala ilaha illa allaahu. Sëriñ bi itam indi na ci Masaalikul Jinaan lu mu wax ne al imaamul Ghazaliyu radiyallahu taala anhu moo ko wax, te moo di njariñi diine fa ñu yam moo di xam Yàlla ak wéttalikoo ko. Wallahu aalam. Nettali 370. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana soccoo bantub ngoot. Goot xeetu bant la, wereg itam wax nañu ko. Soccu nag ku ko xam danga ko jàppe farata doonte sunna la, ndax bari na lool ay njariñ yoo xam ne yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka moo leen wax. Bokk na ca nee na lépp lépp lay faj ba mu des tawati faatu. Nee na bu ma bañu toon a sonal sama xeet wi danaa leen digal ñuy soccu ci gépp julli. Wallahu alam. Nettalib 371. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay bëgg a génn di dajeeg taalibe yi, nit ñi bari lool, ñépp di ko xaar. Ba mu génnee gis nit ñi ak taaru barab bi, mu ne léegi lii lépp doon ay tojiit ak i mbaar yoo xam ne kenn du ci nekk. Wér na lool. Lii dañuy fàttali aaya bii: wadrib lahum mathalal xayaati dunya kama in anzalnaahu min alsamaai faxtalata bihi nabaatu lardi fa asbaxa hashiman tadruhu riyaax wa kaana allahu ala kulli cheyin muqtadira. Sadaqa allahu alazim. Lii nag ki ko amal moo ko wax, wallahu alam. Nettalib 372. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu mas naa am ku mu woo, mu ne Mbàkke. Sëriñ bi ne cam àdduna moo mën a wore. Ay jamono ca gannaaw rekk nit ñi la leen daan bégloo moo di bokk ak buur aw sant. Yàggul dara loolee jeex tàkk ba mel ne mësuta am. Wér na lool. Nettalib 373. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa toog ci wetuk ab lal, yooyu di ko sam, muy raay lal bi naa ko nooy nga lool, waaye lali àjjanaa la gën a nooy. Wér na lool. Wax yu mel nii ña fa nekk lay dëdduloo àdduna, moo tax mu leen di wax. Wallahu alam. Nettalib 374. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu daana wax ak njabootam: bu dul ko nag ragal ci yéen nelaw yu bari ak tàmm ak noppalu, ma jox leen lal yii.
Wér na lool. Kon bëggul ci nun nuy baril sunuy nelaw ak sunu noppalu. Fa talabu raaxati fi daaril xuruur fadixatan yowma alqiyaamati basir. Ma nga ca Masaalikul Jinaan. Fadaatan wa raaxatan lan yuthira saxsan araada an yakuna muusira. Farjicna nacmal saalihan inna muuqinuun. Kaanu qalilan min alleyli maa yahjacuun. Wallahu alam. Nettalib 375. Am na ku doon sàkku ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu ngir muy xaw a yeexe tisbaar tuuti ginnaaw nodd gi. Sëriñ bi ne ko dama bëgg di ko def saa suñ ko diglee. Wér na lool. Sëriñ bi nag waxtu yépp bu ñu noddaan day daldi julli, muy tisbaar muy waneen waxtu. Xëy na looloo taxoon ñuy sàkku ci moom loolu. Wa ajiltu ilayka rabbi li tarda. Nun nag li gën ci nun ndegeem sunuy pas-pas demewul noonu, li nuy gisit noonu, moo di yeexe waxtu wu nekk ginnaaw ak noddam tuuti, rawante naag tisbaar, waaye timis moom deesu ko yeexe. Wallaahu alam. Nettalib 376. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ci ay atam yu njëkk ci zaahir xamutoon lu bari ci wàllu mbay ngir néew doole ak ñàkk a jaxasoog nit ñi. Way juram itam xamoon na loolu ba tax daawul nangu muy def yu mel noonu. Waaye li mu daa bindal nit ñi ak li mu daan jàngale tax na daana bari lool lu muy am di ko jox way juram ginnaaw bu fajee ay soxlaam. Nee na loolu li waraloon mu koy def moo di xam ne nit mënuta ñàkk a jariñ dara ci aw xeetam. Wér na lool. Lii damay fàttali bayit wii: lahu xitaabi wa agnaani wa akramani wa kawnuhu liya ansaani basaatini. Nettalib 377. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu bayit wii nii la ko daan firee: laka rujuuci maa jumuuci bi xayri juuci wala xataayi. Laka jëm na ci yow, rujuuci samag jëf si, maa jumuuci ànd ak samay gàtt, bi xayri juuci ci lu dul ñuy xiif, wala xataayi ndax dama moyul porlu ba. Wér na. Lii dañuy xamal ne ay bayitam moom rekk mooy xam xam dëgg-dëgg gi, rawante naag yi jëm ci Yàlla tabaaraka wa taala ak boppam. Sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana radiyallahu taala anhu nag indi na lu bari lool ci ay téeréem ci jubluwaayi bayit yi. Boo xoolee Irwaawu Nadim ak Alminaxul Miskiya da nga xamaat lu bari. Bayit wii itam nee na: hadiyati safat la daa Konaakiri lil Mustafal maahi bila manaakiri. Addiya jooju li mu jublu moo di xamal gi mu xamal kookee maanaam laa ilaha illallahu. Bayit wii itam nee na: ayasa minnillaahu inda jeewali iblisa iz naadaytuhu bi yaa wali. Yaa wali li mu ci jublu moo di inna waliya allahu allazi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. Bayit wi itam: wa baadama laaqaahu dalika alwazir wa xawlahu aljaysu wa fihim man yazuur. Man yazuur gi mu ci jublu moo di Sëriñ Omar Ñaan radiyallahu taala anhu. Bayit wi itam nee na: wa baadama qaalu maqiilan daxala fi nazmi ma bihi uniila madxala. Fi nazmi ma li mu ci jublu moo di asmaau ahli badrin radiyallahu anhum. Bayit wi itam nee na: wa wasalu qabla salaati alfajri wa baata yasri munsidan daa zajri. Munsidan ñaari bayit yii la ci jublu: wa man takum bi rasulillahi nusratuhu in talqahu l usdu fi aajaamiha tajimi ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi xasami. Ba tey bayit wi nee na: wa jaahu fi fulkihi lmashxuuni muriduhu ay fatam mamxuuni. Muriduhu Cheikh Ibrahima Fall la ci jublu radiyallahu taala anhu. Ba tey bayit wi nee na: wa kataba alqasidata almaqbula li dikri man yuri bihi sabila. Alqasida gi mu ci jublu moo di gii tàmbulee wajjahtu wajhiya ilal maliki dil ardi wassamaai wal muluki. Ba tey bayit wi nee na: sayidina maxduumina muhammadi wal ali wa sahbi ibaadi samadi. Ibaadi samadi malaaka yooyee teewoon Badar la ci jublu. Rijaali samadi Saxaaba ya la ca jublu. Da daan digle bu nu koy jàng nu koy baamu ñaari yoon. Wu njëkk wi nu wax ibaadi samadi, wu ñaareel wi nu wax rijaali samadi. Wallaahu aalam. Nettalib 378. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na am na xasiida yoo xam ne ci jawwu ji lañu nekk, dara du seen liggéey lu dul képp ku ñu fekk nga nekk ca la nga war a nekk ñu teral la jàll, képp ku ñu fekk cib safaan ñu toroxal la jàll. Wér na lool. Sëriñ bi nee na zintu makaatiba taduuru bayna al arshi wal kursiyi tamxul mayna. Ba tey nee na inna kitaabatiya inda Allahi tuxzi zawil kufuuri wal malaahi. Ba tey nee na lam yanxuni man laa yuraa bi taa'ib wa kutubi nafat anal kataa'ib. Ak bayit yu bari lool yu xamle ne mbindam yi ay jëmm lañu te dañuy def ak a dindi. Xëy na loolu moo tax muy wax ne karaamaam moo di ay mbindam, ndax bind bu manee lool yi kéemaan la. Karaamati xattu yadi wa jaada alxattu lii bi ma xawal injaada qasaidi min mucjizaati muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa. Nettalib 379. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na ku mu masa laaj ne ko xanaa tudd gi ñu may tudd di tudd keneen metti na la? Mu ne ko looloo ma defe ci aw naqar ci àdduna. Sëriñ bi ne ko kër yee nekkagul genn, saa yu kër yi nekkee genn wax yi di jenn. Wér na lool. Sëriñ bi waxtu wu nekk nu koy gën a xam, di gën a xam ne du sunu moroom. Nee na desatul ci mbindeef yi sunu boroom yi kenn ku dul kuy sàkku barkeem. Lam yabqa fil xalqi siwa man yatlubu barakati wa qad ataanil matlabu. Nettalib 380. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku ma defal loo man ma defal la loo mënul, ku ma defal loo mënul ma defal la lu la jomb. Wér na lool. Sëriñ bi nag ku ma la wax moo tax nu war a sellal sunuy jëf. Nee na itam ku koy jéem a dimbali boroomam moo lay fay. Biraazu man baarazani axzaahu wallaahu man nasarani jazaahu. Nettalib 381. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na Tuubaa ñaan naa fa ñett yoo xam ne saa boroom may na ma leen, ku ñu fa denc du gis xisaab, du gis xiqaab, du gis xasaab. Xisaab moo di duñu seet sa jëf, xasaab moo di duñu la mbugal, xiqaab moo di doo tàbbi sawara. Wér na lool. Mel na ne loolu moo di bayit wii: wajal ilaahi maskani Tuuba abad mithlasmiha bi jaahi xayri man abad. Sëriñ bi ràmm na mboole murid yi bu yàgg, dimbali ñépp. Li ci des moo di nu koy jéem a dimbali, te moom bëggul lu dul Yàlla akub yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ak alquran ak ku leen sopp. Ni nu koy dimbalee moo di taqoo yoo yi mu bëgg, di saxal julli juróom ci jàkka yi ak di taqoo jàng alquran ak ay xasidaam. Ndax buy wax santle ko Yàlla tabaraka wa taala, loolu la ci jublu, ndax moom sant na Yàlla tabaraka wa taala ba noppi. Ki koy santle day jël la mu doon sante ànd ak di moytu bàkkaar yi. Bu nu xoolee al wirdul maaxuus, boole na ci ay sartam bàyyi bàkkaar yu mag yi, te jël wird mooy liy boole ab murit akub sëriñ. Wallaahu aalam. Nettalib 382. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na Tuubaa ñaan naa fa képp ku ñu fa denc ñu àtte la ci sama jëmm te bañ laa àtte ci sa jëf. Wér na. Loolu moo di ràmm gi muy wax fii: shafaani fi kulli maali xtaara minal ayaali mursilum muxtaara. Yàlla na nu ci boole ci barkeem. Wallaahu aalam. Nettalib 383. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax soxna Maymunatul Kubra radiyallahu taala anha ba mu ko yëtee ab kaamilam: yéen jigéen ñi, alquran daa diis ci yéen, waaye xasiida yi woyof na ci yéen. Ne ko perantal ku ko jox gubu dugub dana ko mën a lekka? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko dee su ko waxe noonu, danga naan ana nu mu koy mane. Mu ne ko ana nu mu koy mane? Sëriñ bi ne ko danga koy defub laax, Jox ko ndeyam, bu ko lekkee mu doonum soow ñëw ca ween ya mu man koo nàmp. Noonu la xasiida yi demeek alquraan. Wér na. Mel na ne loolu bayit wii moom lay junju: diftul karima alladi fil barri karramani wal baxri is saaqali bil faydi qur'aana, ak bayit wii: waxfad kitaabaka bi qalbi wa yadi wa jammilan ni liya jud bi jayyidi, ak lii mu wax: wan qaada dikruhul amin li kalkali wa jasadi. Bari na lool lu muy indi loolu ci ay bayitam. Ci biir misaalum sëriñ bi dananu xam ba tey ne xasiida yi ak alquraan bu ñu bokkul ay melo itam ak i yëg-yëg, ñoo bokk ay jubluwaay. Gis nanu ne soow mi muy nàmp bokkul ak dugub aw melo ak cafka, te ci moom la jóge. Ku ci nekk day suural kii du suural di màndal. Sëriñ bi am na fu mu wax ne: wali yahab kaw nii ka kulli mursali wajaxal xuruufi ka fiaali rusuli. Di ñaan sunu boroom may ko mu mel ne ku taxaw taxawaayub yonent yépp alayhimu salaatu wassalaam. Njëkk muy ñaan lii itam, julli gi mu indi day xamle ne loolu lu mën a am la, ndax fi mu ne meew boole na gàncax yu bari lool, nag wi day wër di lekk gàncax yu bari lool te wuute, bu noppee ñu nekk meew, ki ko naan mel ne ku jëfandikoo gàncax yi mu lekk yépp. Wallaahu aalam. Salli salaatan lii tuqallibul quluub maa salaamin li yajuudu bi xalib. Nettalib 384. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa defar laaxub lay duur ci loxob boppam, jox ko ay mag. Ba ñu noppee mu ne leen: dañu ma xamal ne képp ku la liggéeyal jariñu, ma bëgg a liggéeyal sama bopp. Wér na lool. Mel na ne loolu moo di lii muy wax: biraazu man baarazani axzaahu wallahu man nasarani jazaahu wahab li man xadamani ixsaana malaka naw mastuura naw insaana wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Wallahu aalam. Nettali 385. Am na ku mas a fekk Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu muy naan am njàppiitam, mu wax ko lu mel noonu. Wér na lool. Nettalib 386. Am na soxna su mas a faatu, Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bari lool lu muy soññ ña koy taxawu. Ba ñu noppee mu ne leen: malaaka yërmande yi dañoo taxawoon ngir bëgg ngeen noppi ba ñu tàbbal ko àjjana, ndax daa am doomam ju mokkal aw bayit ci midaad yi, wala mu ne midaad yi lépp. Wér na lool. Lii dananu fàttali loolee mu waxoon ca Masaalikul Jinaan: wa xaytuma yubasmili sabiyu fi maktabin yaktub lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu. Mel na ne wenn bayit ak bismillaahi rahmaani rahim duñu soree. Ba tey dananu xam ne jëfi doom day yegg ci wayjuram bu ko jubloo ak bu ko jubluwul. Wallaahu alam. Nettalib 387. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu wér ne ab dërëm daa jafe, da daan def lu ko dal mu ñëw ci sëriñ bi di ñaanlu. Siiw na. Nettalib 388. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: boole tuub ak sant moo di yoon wii, ndax tuub dalay fegal lépp tàbbal sawara, sant dalay dolli lépp lu lay yóbbu àjjana. Tuub day rékki, sant day takkaayal. Wér na lool. Nettalib 389. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: yiw yépp dañu leen a boole def ci benn néeg, def dëddu àdduna muy seen tijjikaay. Ay yépp dañu leen boole def ci benn néeg, def seen tijjikaay muy bëgg àdduna. Bëggu àdduna moo di bopp wépp ñaawteef. Bëgg àdduna moo di bëgg lu xaraam ak lu ñu sib ak i neen. Bu nu seetantalee nettali bii bu baax, dañuy gis ni mu boolee lépp te gàtt lool. Wallaahu alam. Nettalib 390.
Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu daana sol dàlli karbat nawet, di sol dàlli néppi noor. Daana sol xaftaan yu weex, am na ñu ne daana sol ay dara, am na ñu ne daana sol lu dul lu weex. Daawul gestu, daawul toog te jubluwul xibla ba ci saxaar yi. Daawul waxi tubaab ci dara. Lisaani yaxtama ani luxaati laa siyama alsinatul buxaati. Daawul laal dara te waxul bismillaahi. Daana toog samp ay tànkam bu dee bind li ci ëpp ak bu dee tomb. Guddi la ëppoon li muy bind. Daana wax hakaza yakunu bu gisee lu ko neex wala mu dégg ko. Daana jëfandikoo xaal ak kafe ak ataaya ak laax ak baraay. Buy ree day muuñ. Daana wax ndaxam moos lu bari. Daana laaj ba noppi door a wax. Wér na lool. Nettalib 391. Sëriñ Moodu Dem radiyallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu, jox naa la sama jaamu Yàlla yépp hadiya. Sëriñ bi ne ko yaa ngi mel ne ku yor koppum ndox ñëw ci boroom géej booleeg moom. Wér na. Ñëw na ci beneen nettali bu gën a jot, wallaahu alam. Nettali 392. Sëriñ Tuubaa xaadalahu Sëriñ Jolu Siise radiyallahu taala anhu mas naa jox Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ab dërëm. Maam Cheikh Ibra radiyallahu taala anhu jox ko ab junni. Sëriñ bi wax ne boroom junni bi ak boroom dërëm bi ñoo yem tiyaaba ngir yéeney boroom dërëm bi. Wér na. Sëriñ bi am na fu muy ñaan boroomam lépp lu muy tàmbali mu am ci yéene. Lii jut bi niyatin la dabtidaayi shay'in fa anta waahibu ibtidaayi. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na jëf yi ñi ngi tënku ci jubluwaay yi, wax yi itam ci jëf la. Innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa, wallahu a'lam. Nettalib 393. Mas naa am ku jox Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ab saatu. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dama koo gis mu rafet rekk ma jënd ko andil la. Sëriñ bi ubbi ko jaarale ko ci kanamam ne ko kon ma dox sa digg ak seytaane. Wér na lool. Nettalib 394. Mas naa am soxna su jox Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ab kopp hadiya. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dama ko romb mu rafet rekk ma jëndal la ko. Sëriñ bi ne ko am nga ci kopp bi loo xam ne lu dul kopp bi mënu la koo may. Wér na lool. Noo ngi ñaan sunu boroom defal nu lu mel ne lool yi ci téere bii ak lu kawe njort àdduna ak barzaq ak alaaxira ci barkeb Boroom Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Kon téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke bi tudd waxtaani Sëriñ Tuubaa wala tombi Borom Tuubaa, xaaj bu njëkk bi foofu la yam. Noo ngi ñaan daje ceeg ngërëmal sëriñ bi.